Ah, loolu de noonu lañuy ñaanee. Loolu moom kum neex nag booy ñaan nga tayee dugg ci yépp, ñaan ne yow Yàlla defal ma nangam rek. Loolu it xam nga mënees na am. Mën nga ko def it ci jaare ko ci asmaullahi alxusna, yonte bi moo ko jàngee, wala jëf yu baax yoo xam ne jëf nga ko yow sa bopp. Waaye koo xam ne wóoluwoo sa bopp it, sañ nga ko jaar ci sëriñ bi, dégg nga, sañ nga ko jaar ci sëriñ bi, sañ nga ko jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu ko waxee di sëñ bi waxee ne ala alladi bihi tujibu, ni mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. Baax na. Kon yooyu laa doon leeralaat rek, mooy li mu wax ne ñaan jaamu Yàlla la, ñaan du ñaan yëpp jaamu Yàlla la. Ñaareel bi tam noonu dugguñu woon ci lan lañ war a ñaan sëriñ bi ak luñ ko war a ñaan. Loolu moom beneen mawduu la. Yàgg na ma wax itam ne li gën mooy nga ñaan Yàlla ci daraja sëriñ bi. Teew nag istixaasa bii nga xam ne murid yi ngi koy def.